Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
A'uuzu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-faatihi al-xaatim naasir al-haadi wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi aziim. Radiyallahu ta'ala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'iin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata shaykhi uhduri lana bi haadhal mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi yemoon ci wa ulaa'ika humul muflixuun, ñooñooy aji texe yi. Dégg nga, mu teg ci ne inna allazina kafaru sawaa'un alayhim, inna allazina kafaru, ñeel na ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, nekk ay xéefér, sawaa'un dina yem alayhim ci ñoom, anzartahum nga waar leen, am lam tunzirhum wala nga ñàkk leen waar, laa yu'minuuna duñu gëm. Dégg nga, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne xéefér lañ, moo yem ci ñoom nga waar leen wala nga ñàkk leen waar, ñoom duñ gëm mukk. Dégg nga, xéefér yi nag wax nañ ci ñoom ay melo yu wute, boroom xam-xam yi wax nañ melo yu wute itam ci ay xéefér. Waaye Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba muy firi kéefér dafa wax ne laysal kufru billahi illa xaslatan wahidatan wa hiya al jahlu billahi. Radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane mu ne kéefér daal ci Yàlla, mu ne du dara du benn jikko rek la, te jikko boobu mooy lan? Mooy réere Yàlla. Mu ne réere Yàlla googu rek moom mooy kéefér de. Moo tax mu ne ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, inna allazina kafaru, ñi nga xamante ne dañoo weddi Yàlla, lu mel ni ki Abu Jahlin ak Abi Lahabin ak ñu mel ni ñoom, sawaun dina yemoo alayhim ci ñoom, a anzartahum nga waar leen, am lam tunzirum wala nga ñàkk leen waar, laa yuminuuna duñ gëm mukk. Dégg nga, wax nañ ne aaya bi bokk na ci sababu nuzulu aayam, maanaa ci sababu nuzulam. Dégg nga, mooy ñaari aaya yi. Dégg nga, sababu nuzul bi mu ngi wàccoon ci yahud yi nga xamante ne ñoo nekkoon ca Madina. Yaa ngi dégg, te ki ko génne mooy Rabia, mu jëlee ko ci Anas, wax na ne aayataani, dégg nga, nazalata fi qitaalil ahzab, maanaa aay yi ñu ngi wàcc ci xeexu ahzab. Dégg nga, te mooy inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirum laa yu'minun, ci yahudu, maanaa ci yahudu Medina yi ci la wàccoon. Ñu ne nag mu ne sawaun dina yemoo ci ñoom nga waar leen wala nga ñàkk leen waar, moo yem ci ñoom, duñ la gëm de. Yahud nag Yàlla daf leen defoon nit ñoo xamante ne, yaa ngi dégg, dañoo rëy. Ñoom kudut seen mbokk rek duñ la gëm, kudut seen mbokk rek duñ la dimbale, kudut seen mbokk rek considéré wuñ la. Noonu la Yàlla bindalee, yaa ngi dégg, noonu la Yàlla bindee yahud. Mu ne xatamallaahu, Yàlla nëbbu na ala qulubihim ci seen xol yi de. Yàlla moo nëbbu ci seeni xol yi, moo muur seeni xol yi, moo dëpp seen xol yi, wa ala sam'ihim ak ci seen dégg-dégg yi. Ba tax na seen xol yi lu baax du fa dugg mukk. Dégg nga, waa seen dégg-dégg bi itam, yaa ngi dégg, munuñ koo jëriñoo. Dégg nga, tukkee ci dëgg. Waaw, munuñ jëriñoo mukk tukkee ci dëgg de. Dégg nga, loolu la olof yi di wax, wala loolu la woykat bi doon woy naan ba tëb ki ñaan dafa bémpét du seetlu xarba. Gis nga, jikko maanaa xéefér jikko la, jikko la boo xamante ne même jullit bi dina dem ba yore jikko boobu noonu de. Dégg nga, lu tax mu yore jikko boobu noonu? Ndax kéeféer dafay jaxasoo ak kiñaan. Yaa ngi dégg, nit ko iñaan su demee bay iñaan dootul gisati dara, dootul déggati dara. Moom daal comme moom daf laa iñaane, bëggut la rek, daf laa bañ. Yaa ngi dégg, loolu rek moo tax mu lay weddi de. Dégg nga, te loolu itam mooy dëgg-dëgg kéeféer de, mooy koo xamante ne da ngaa bañ nga weddi rek. Waaw, kooku nag moom dootul nangoo dégg sa dara. Lépp luñ ko mu wax rek lu jógee ci yow ak lum baax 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 nga dégg rek mu saboote ko, mu ne loolu du baax. Kooku lum nekk nekk jullit itam xéeféer la de. Su fekkente nag ka muy weddi nitu Yàlla la.
Yaa ngi dégg? Moo tax mu ne wa Yàlla dafa kaste seeni xol, mu dëpp ko ba lu baax du ci dugg de. Mu ne wa ala samihim, ak ci seen dégg-dégg yi, seen nopp yi. Yaa ngi dégg, lu baax itam du ci dugg. Yaa ngi dégg, duñ jëriñoo mukk loo xamante ne alquran la mu jóge ko ci Yàlla de. Dégg nga? Wa ala absaarihim, ak tukkee itam ci seeni bët yi. Dégg nga, Yàlla muur na itam ci seen bët yi de richawatun, lu lëndam kiris. Yaa ngi dégg, wala muuraay boo xamante ne kiiraay la ba mënuñoo gis itam lu baax mukk, mënuñoo gis Yàlla de. Mu teg ci ne wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, azimun, bu màgg de. Waaw, ñooñu de mbugal mu màgg ñeel na leen de. Yaa ngi dégg, mbugal moo xamante ne mbugal mu tar la, mbugal mu dëgër la ci safara de. Yaa ngi dégg, moom moo leen ñeel. Mu ne wa mina naasi, dégg nga, bokk na ci nit ñi, man yaqulu amanna, ñoo xamante ne wax nañ ne gëm nañ, billahi, ci Yàlla, wa bil yawmil axiri, ak bisu penc mooy yawmal qiyaam. Lum jublu ci yawmal qiyaam? Yawmal qiyaam mu ne summiya bil yawmil axir li annahu axirul ayaami. Mu ne yawmul axir tuddee nañ ko yawmal axir. Lu tax ñu tuddee ko noonu? Ndax mooy bis bi nga xamante ne moom mujj ci bis yi. Kon yawmal axir mën na nekk sax ci nit ki. Yaa ngi dégg, sa bis bu mujj ci àddina mooy sa yawmal axir de, mooy sa àllaaxira de. Waaye aaya bii mu ngi wàccoon ci naafeq bu mag bi, mooy Abdullah bun Abi bun Salul. Yaa ngi dégg, Abdullah bun Abi bun Salul bun Ubay bun Salul, moom ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo àndoon, waaye ak ñim àndaloon nga xamante ne dañ daan nekk ci biir jullit ñi. Suñ nekkaan ci buur jullit ñi rek nga dégg ñu naan nahnu maakum. Yaa ngi dégg, ñun daal yéen lañ àndal. Yaa ngi dégg, wa iza ataw lil kuffaari, suñ demee nag ci xéefér yi, yaquluuna, ñu waxaat xéefér yi itam, nahnu maakum, ñun yéen lañ àndal. Dégg nga, su boobaa nga gis ne ñoom gëmuñ Yàlla yoo te gëmuñu xéefér yi. Yaa ngi dégg, loolu moo tax ñu jàppee leen ay naafeq. Dégg nga, moo tax Yàlla di nettali nag ci alquran, mu ne wa minan naasi, bokk na ci nit ñi. Dégg nga, Yàlla ngi waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man yaqulu, ñoo xamante ne ñu ngi wax ne aman naa, gëm nañ, billahi, ci Yàlla, bil yawmil axiri, ak bisi penc mooy alaxira. Mu ne Yàlla mu ne wa maa hum bi muminina, ñooñu dey wax ne gëm nañ, gëmuñu de. Yaa ngi dégg, loolu nag am na sax ba léegi ci doomu aadama yi de. Dangay gis nit ñoo xamante ne dañuy ànd ak yow, fekk dafa am rek lu tax ñu ànd ak yow. Ñii ni dañu ànd ak yow ngir bëgg daraja, ñii ni dañoo ànd ak yow ngir rek ñu ne diw dey nde moom ak diw ñoom ñoo ànd. Yaa ngi dégg, wala ñu ne kii dafa ànd ak yow ngir rek dafa bëgg ku ko tuddaale ci àndoo bi. Dégg nga, ak yu mel noonu. Dégg nga, su ko defee fekk ñoom loolu àggut ci seen xol bi de. Yaa ngi dégg, seen bopp rek lañ nekk te seen bopp rek lañ gëm de. Yaa ngi dégg, loolu nag mooy li nga xamante ne moo daloon naafeq yi de, wala moom la naafeq yi doon def de. Nga xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeexe sax, yonent bi dem na ba naan leen kaay leen ngeen yokku mbooloo mi. Ñu ne ñoom, dégg nga, bi ñuy ànd ak bi ñu gëmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo taxul, maanaa xeex taxul woon. Yaa ngi dégg, ñu wàññeeku. Nga gis ne nag loolu mooy naafeq yi waxtu nekk. Dégg nga, liñ lay wax ak li nekk ci ñoom gëmuñ ko. Mooy ñi nga xamante ne dañuy gëm-gëm lu rek, mel ni ñu wane seen, ñu joxe seen bopp te fekk joxewuñ ko. Balaa nga koy xam rek jëf jot. Bu jëf jotee nga gis ne nag ñu des ginnaaw lañ ci jëf yi. Yaa ngi dégg, naafeq yaa ngoog de. Yaa ngi dégg, te duñ la defal dara lu baax nag. Waxtu wuñ la defalee lu baax itam ñu lay ñee. Yaa ngi dégg, loolu lépp ci jikko naafeq ci la bokk. Jox nañ leen mandarga yu bari. Moo tax mu ne wa maa hum, nekkut ñoom de, bi mu'minina, ci woy gëm de. Ñoom gëmuñu de. Yu xaadi'uuna Allah, nee nañ woo dañuy wuruj Yàlla, wallazina, ñeel ñi nga xamante ne amanu, gëm nañ. Wa maa yu xaadi'uuna, ñoom moo ñoom wurujuñ de, illa anfusahum, lu dul seen bopp de. Dégg nga, ñu ngi yaakaar ne ñoom Yàlla la ñuy wuruj, ñu ngi yaakaar ne, yaa ngi dégg, Yàlla la ñuy nax. Yàlla ne man wurujuñ ma de, seen bopp rek la ñuy wuruj, ndax pexe yi ñuy def nii yëpp, dégg nga, loolu ci ñoom rek lay delluwaat de. Yaa ngi dégg, Yàlla nee na balaa ñuy dee dinaa leen feeñal ci seen àddina ba àddina bi yëpp xam na ne ñii, dégg nga, nii lii ay naafeq lañ woon. Yaa ngi dégg, mu ne ak la nga xamante ne moom lañ daan nëbb ci seen xol yi. Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñooñu. Dégg nga, mu ne itam bu yomal xiyaame bu ñëwee dinaa leen, dégg nga, mbugal de. Moo tax mu ne Al munafiquuna fi darkil asfal minan naar. Yaa ngi dégg, munaafiq yi fi gën a suufe ci suufe ci safara, foofu la ñuy nekk de. Dégg nga, moo tax mu ne yuxaadi'uuna Allah, ñu ne woo dañuy wuruj Yàlla, wallazina, ñeel ñi nga xamante ne amanu, gëm nañ, wa maa yuxaadi'uuna, wurujuñ, illa anfusahum, lu dul seen bopp de, wa maa yash'uruuna, te ñoom yëguñ ci dara de. Mu teg ci ne fi qulubihim, ñeel na ci seen xol yi, maradun, feebar de. Waaw, ñoom dañoo feebar, feebar nekk na ci seen xol yi de. Feebar googu mooy lan? Mooy sikki sàkka. Dégg nga, sikki sàkka ci lañ dëkk. Ak lan? Nifaaq, mooy nifaaq, mooy naafeq. Dégg nga, mu ne foofa yumridu qulubahum, loolu mooy feebar la seen xol. Moo tax suufi bu àndee ak sëriñam muy sikki sàkka, yaa ngi dégg rek, bul si bul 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 umpu wala bul kii ci dara, kooku naafeq la. Dégg nga, Cheikhaani daan na wax ne iza mal yaqiinu laazama qalban janabatu shukuku wala ham. Su fekkente ne xol yaqin nekku ci, mu ne su boobaa xol boobu noonu sikki sàkka rek moo ciy dëkk ak ay lënt-lënt. Loolu nag lan moo ko indil? Mooy ñi nga xamante ne naa fekk lañ de. Yàlla mu ne fi qulubihim, ci seen xol yi, maradun, feebar a ngi ci. Dégg nga, fa zaadahumullaahu, man Yàlla dinaa leen yokku maradan ak feebar de. Yàlla nee na dinaa yokku seen feebar gi de. Yaa ngi dégg, mu ne walahum, te ñeel na leen itam, dégg nga, azabun, mbugal, alimun, bu tarde. Waaw, dinaa leen mbugal mbugal bu méttee métti. Mu ne feebar boobu nag dina daje ci maanaa ci feebar boo xam ne xissi la. Dégg nga, feebar xissi mooy feebar boo xam ne da nga koy yëg. Yaa ngi dégg, nga yëg ko ci sa yaram comme ni sa bopp di méttee wala sa biir di méttee wala yu mel noonu. Loolu mooy maradu xissi. Yaa ngi dégg, maanaam feebar bi Yàlla di wax ci alquran bi yëpp dina daje ci naafeq yi. Dinañ feebar feebaru xissi wa maanawi, te dina wala feebaru maanawi itam dinañ ko feebar. Feebaru maanawi mooy feebaru xol. Yaa ngi dégg, loolu moo tax mu ne fii qulubihim shakkun wa nifaaqun wa hada maradu maanawi. Mu ne seen xol bi dafay am sikki sàkk rek moo ci dëkk. Yaa ngi dégg, ak naafeq moom moo ci dëkk itam. Mu ne loolu mooy feebaru maanawi de, mooy feebaru maana. Dégg nga, aw maradu xaqiqi wala feebaru xaqiqi. Yaa ngi dégg, lu tax loolu feebaru xaqiqi boobu? Dégg nga, ndax waxtu nekk mu ne li anna ziyadatul iman, dégg nga, wa quwwatu nabi sallallahu alayhi wa sallam wa zuhuru daim alladi yasdadu shay'an ba'da shay'in alama qulubahum. Mu ne waxtu nekk da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëmam ak ñi ko topp, yaa ngi dégg, mu yokk de. Ñi topp yonent bi seen ngëm mu ngi yokk ci yonent bi, yonent bi itam ngëmam mu ngi yokk waxtu nekk. Dégg nga, mu ne ak li nga xamante ne Yàlla mu ngi feeñal yonent bi ak ay mbiram te ñoom munuñ ci dara. Waxtu nekk ñuy gis yonent bi mu ngi yokku, ay mbiram a ngi yokku waxtu nekk. Waxtu moo ne su boobaa nag nga gis seen xol yi di metti lu loolu. Yaa ngi dégg, ba mu mujj def leen feebar. Te loolu am na ci jamono ji, am na ñoo xam ne dañuy gis rek, yaa ngi dégg, ñu bañ la, Yàlla di la yokku, ñuy gën di la bañ, Yàlla di leen yokku, seen xol fu di tàng di metti rek ba mujj gi ñu mujj am cancer. Lan moo leen di yóbbee cancer boobu? Mooy naqar gu bari. Nañ moytandiku naqaru xol gu bari. Yaa ngi dégg, yow foo toll rek yaa ngi mer rek, di mer mer goo xamante ne yow koo dajee rek wan na ko dama laa mere, koo dajee rek wan na ko dama laa nangamante, moom yëgul na sax yaa ngi mer. Yaa ngi dégg wax ji, sa mer googu noonu du la yóbbee lu dul rek mujj gi feebar nga ciy jëlee, feebar boo xam ne yow doo xam foo koy nettali de. Yaa ngi dégg, loolu moo tax mu ne Yàlla dina leen dolli feebar de. Su ko defee loolu mu wax noonu, bi ma kaanu wala hum, ñeel na leen azabun alimun, mbugal mu metti de. Yaa ngi dégg, ndax feebar boobu Yàlla di leen yokku, dinañu feebar feebar ba buñ dee itam, yaa ngi dégg, Yàlla dolli leen beneen mbugal de. Yaa ngi dégg, ndax wax na ne naa fekk bu yomal qiyaama dinaa leen mbugal. Moo tax mu ne walahum, ñeel na leen azabun, mbugal, alimun, bu metti de. Dégg nga, bi ma kaanu, ca la nga xamante ne yukazibuuna, daan nañ ko fenloo de, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, boo demee ci riwaayatu Warshin ñoom ñooy jàngee yukazibuuna, waaye boo demee ci Asim ñoom ñooy jàngee yakzibuuna. Boo ci jàngee rek baax na. Wa iza qila lahum, mu ne soo suñ leen waxee fa wala la tufsidu, bu leen yàq, fil ard, ci suuf si. Waaw, yéen xéeféer yi, bu leen yàq ci suuf si. Waaw, bu leen yàq itam gëm Yàlla. Dégg nga, bi nga xamante ne gëm ngeen ko ba noppi ngeen bu ko dëkk ci jax-jaxal. Dégg nga, bu leen yàq.
Xaalu ñu ne innama nahnu naka ñun, innama naka ñun, nahnu ñun dey, innama naka nahnu ñun musliuna aji xewenal lañ de. Dégg nga, ñun yàquñ, ñun dañuy baaxal, ñun dañuy xewenal. Yàlla mu ne allah innahum déet ñoom xamuñ ne humul mufsiduna ñoom ñooy yàqkat yi de. Dégg nga, ñoom tigi ñoom ñooy yàqkat yi, walakin la yashuruna, waaye ñoom dañ koo yëgut, mu mel ni ñu ko yëgut, fekk ñoom xam nañ ne ñoom ñooy dëgg-dëgg yàqkat yi. Mu ne wa iza qiila suñu waxee lahum ñeel leen aminu gëm leen kama amana naasu comme ni ki nga xamee ne gëmee na woy nit ñi de, comme ni ki nga xamee ne gëm na nit ñi. Nit ñooñu mooy ñan? Mooy sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naafeq yi suñ leen waxee gëm leen comme ni ki nga xamee ne noonu la nit ñi di gëmee, mooy sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, xaalu nga dégg ñu ne aman anu'minu ñun dañuy gëm kama amana sufaawu. Yaa ngi dégg, anu'minu ndax ñun dañoo gëm kama amana sufaawu comme ni ki nga xamee ne dégg nga ñu réer ñi ñu bon ñi ñoom la ñuy gëmee. Dégg nga, loolu question la buñ posé ñoom. Waaw, wax anu'minu xanaa ñun dañoo gëm kama amana sufaa comme ni ko ñu réer ñi ñu bon ñi di defee, xanaa ñun la ñuy defee. Loolu la naafeq yi di wax. Boo leen waxee yéen gëmu leen, nga dégg ñu ne ah kay xanaa ñun gëm, xanaa dangaa bëgg a wax ne ñun gëmuñu. Dégg nga, ñun ñu ngi gëm comme ni ñi di gëmee de. Yaa ngi dégg, wala da nga yaakaar ne gëmuñu, wala da nga jàppe ne ñun dañoo gëm comme ni ko woy réer yi di gëmee. Yaa ngi dégg, Yàlla mu ne allah innahum naka ñoom day ñoom ñooy sufahaa, allah innahum humu sufahaa, ñoom ñooy sufahaa yi dem, ñooy yàqkat yi, ñoom ñooy ñu bon ñi de. Walakin la ya'lamuna wante xamuñ de. Wa iza laqu suñ dajee allazina ñeel ñi nga xamante ne amanu gëm nañ, xaalu ñu ne leen aman naa ñun gëm nañ de. Wa iza xalo waaye suñ wéetee ila shayatinihim ci seen shayatin yi, yaa ngi dégg, buñ demee ci seen yàlla yi, dem ci seen magu xéefér yi, yaa ngi dégg, nga dégg ñu weddiwaat loolu ba set wecc. Dégg nga, te buñ dajee ñu gëm ñu dañuy wax ne ñun gëm nañ Yàlla, yaa ngi dégg, waaye suñ wéetee ak seen yàlla yi ñu weet ba noppi itam ak seen magu xéefér yi, nga dégg ñoom ñu weddi ko. Xaalu, yaa ngi dégg, ñu ne inna naka ñun maakum yéen lañ àndal de. Waaw, ñun gëmuñu benn yoon Muhammad, yéen ñii lañ àndal. Yaa ngi dégg, innama naka ñun naxnu, innama naka la mu naxnu ñun mustaziuna dañuy saboté rek de. Yaa ngi dégg, ah dañuy saboté, dañuy ñaawal rek Muhammad de, gëmuñ li muy def nii de. Ah Yàlla itam mu ne bàyyil rek, man itam maa ngi leen di déglu rek ci seen sabotage boobu, comme dañuy saboté, man itam dama leen di déglu rek. Allahu naka Yàlla, dégg nga, wala Yàlla yastahzi'u dina saboté biim ci ñoom de. Waaw, dina leen fay seen sabotage boobu de. Du dañuy ruube rek, dinañ fekk fi Yàlla moom moo dàqa ruube gaay. Yaa mu ne naka la leen di saboté. Wa yamudduhum dina leen womat, dégg nga, fii tughyaanihim ci seen mbewte googu noonu dina leen ci tëbb de. Yaamahuuna ñu nekk ñi dellu ginnaaw de, ci nekk itam ci ngëlmade de, ci loolu rek ci la ñuy nekk de. Ulaayka ñooñu le, ulaayka ñooñu le, alladina mooy ñi nga xamante ne ishtaraw jënd nañ ad dalalata réer bil huda ci njub de. Boo leen gisee ñu mel ni ñu jub, fekk dañoo jënd seen réer googu noonu ci njub de. Yaa ngi dégg, ñu dang nangoo réer, yaa ngi dégg, ñu bàyyi njub de. Dégg nga, mooy ñu bañ a ànd ak jullit ñi, ñu dem ànd ak xéeféer yi ba noppi su ñëwee nëbbatu mel ni ñu nekk ci biir jullit ñi di leen naan gëm nañ leen, gëm nañ leen, te fekk gëmuñ leen. Moom la Alquran di wax ne iza jaakal munafiquna qaalu inna nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innal munafiqina la kaadibun. Waaw, naafiqi waxtu ñëwee rek nga dégg ñu naan ñun seede nañ ne yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun gëm nañ ne yow yonent bi Yàlla nga. Loolu moo tax jikko naafeq, naafeq mooy koo xam ne dafay wax dëgg ba ñëpp xam ne ni kii dëgg lay wax, fekk la muy wax moom gëmu ci dara, ay nar kese la ci biir xolam bi. Loolu mooy jikko naafeq de. Kooku waxtu nekk mën na laa tromper de. Yaa ngi dégg. Moo tax Yàlla mu ne ñooñu nag mooy ñi nga xamante ne dañoo jëndee seen réer gi ci njub. Yaa ngi dégg, waaye fama rabihat mu ne duñ am bénéfice de. Waaw, duñ am bénéfice tijaaratuhum seen njaay mi de, seen commerce boobu ñuy def, wallaay duñ ci fayeeku dara, duñ ci am benn bénéfice de. Wa ma kaanu muhtadina te duñ ci jubee de, duñ ci jubee benn yoon. Waaw.
Ha mu ne masalahum, soo leen xamul ñoom, dégg nga, ka masali lazi stawqada naaran, mu ngi mel ni Yàlla dafa joxe misaal ci ñoom, mu ne ni ñuy jëfandikoo soo ko xamut. Mu ne ka masali, mu ngi mel ni allazi, ki nga xamante ne stawqada, taal na, dégg nga, naaran, safara. Mu ngi mel ni koo xamante ne dafa taal safara, dégg nga, te moom dafa nekkoon ci lëndëm, li ko wër yëpp, dégg nga, dafa lëndëm kiris, mu taal safara. Fa lamma adaat, bu safara si demee ba leeral rek, safara si tàkk bu ba leer, maa hawlahu, la ko wër rek, yaa ngi dégg, fa absara, mu daal di gis de, yaa ngi dégg, mu man di dox, dégg nga. Moo tax mu ne zahaballaahu, Yàlla dox, Yàlla itam yóbbee nag bi nuurihim, ci seen leer gi de, mooy Yàlla fay seen leer boobu noonu, dégg nga. Mooy koo xamante ne wax na ne gëm na kon mooy ki nga xamante ne taal na safara si ba noppi, dégg nga, mu ngi gis lépp lu ko wër ba noppi rek, Yàlla ñëw fay safara si, yóbbu lumière bi de, ba dootuñ gisatuñu, desaat ci lëndëm gi. Mu ne noonu lañ mel. Su ko defee ñu tënk fii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Ba suba incha Allah.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.